Ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Mbokk yi nag, asalaamaaleykum, maaleykum salaam, namoon nañu leen, yéen nañu raw. Ku doon laajte faale nguye ngi dellusiwaat nañ nag fii ci studio de production Oussama Lamine Dondé, fas leen jox xibaar yi defar ba mu rupuj puuj, ni ko sama naataango di faral di waxee rek. Mbokk yi, jaase o boo nekk ci xarale gi, fu ma ne ci waxukaay bi bu ne kiis ñu lalli basang. Jërë ngeen jëf nag mbokk yi, lalli nañ basang gi, daal di fi tegu ba mu jaaxle yi. Ba mu jaaxle yi nag ci la ñuy dugg. Li ñu koy njëkkee, ganu kër gi Ndakaar ak Sénégalogie, laaj ak tontu dox na digganteem ak tonton Ada.
Ndakaaru Lok en Sénégalogie, ñu ngi lay nuyu.
Tonton Ada, je me remercie.
Waaw, Ndakaaru, ndax mënuñu jël baat bi récréation indi ko ci mbedd mi, nga xam ne bu waxtu timis jotee wala benn heure bi nu sifflé, xale yëpp daw dugg ci biir kër gi ndax càccum gone yi?
Xam nga tonton Ada, possibilité. Li nga wax possibilité la. Mais possibilité, il faudrait que ñu possiblal ko. Parce que il faut des fois boo ko deful possibilité, boo ko soppiwul à possibilité, impossibilité dans l'impossibilisation lay nekk. Donc c'est pour te dire que idée bi récréation bi nga wax, c'est très extraordinairement. Mais parent bi sifflé ndax ñàkk poche moo waral mbib bi mënatu ko siffler.
C'est vrai, c'est vrai.
Donc problème siffler mbib bi, ŋaam yi ñoo attanatul siffler ba mu mun a siffler fin récréation par rapport à la récréation.
Voilà, ba tey comme délégué de quartier yi dañ leen fee teg nuy njiitu gox yu ni mel, ndax ñoom man moom mënuñ ko jox sifflet, maanaam wala boog benn alarme boo xamante ne bu wenn waxtu yu jotee këram lay tollu bés bouton ba baa mu génn sifflet ci quartier bi, xale yëpp a daw dugg fatu.
Non, xam nga tonton Ada, délégué de quartier, mairie bi 30 000 francs la koy jox par weer. Kon dafa am problème sifflet moom tamit. Donc li mu ëpp certificat de domicile am la gën a toppatoo que affaire u quartier bi. Na ku ñëpp ut certificat de domicile.
Voilà, kon Ndakaaru nga teg foofu sa baaraam. Voilà, nu jox ko kon dig daje ci yeneen toftale xibaar moom Ndakaaru Local Sénégalogie.
Jërëjëf nag tonton Ada ak sa gan googu. Mbokk yi nag, fi ñu jëm mooy tëccal xabaar, muy li kër yëglekaay yi xëy in kiñ ci àndal di sunu maman yaay kenn jàllo jëriñ.
Salamu aleykum onon bandiraɓe sehilaɓe, ko min Ajaratu Yaay Kan Diallo Jeeri, sen mamma tata yumpaañ bajjen, mi juurima on, yo Allah ren on. Njaaxum yéene kaay, ndeysaan, namm naa ko Karim Meïssa Wade, ndeysaan, plan secret ba feeñ na, waajal gi, ndeysaan, nee nan daal après le 14 mars, ah, danañ ci xam dara nag, ndeysaan, mooy candidat peuple bi. Mbokk yi, nu puusaat ba max dal ci beneen si yéene kaay, ndeysaan, Kaffrine, ah, photographe bi ki moom yoroli flash, ndeysaan, nee na ndey femme mariée moom la violé, ndeysaan, te kooko da daa ëmb 5 mois. Ah, kii moom ni muy photo moom lii de moomul way wax photographe photo ma. Mbokk yi, nu xoolaat beneen na si yéene kaay, ndeysaan, Kër Massar, ah, kilim def ëpp na, xale bu am 5 ans moo ne doomam la de, waa ji de daa cukkur mooj tat la def de, ah, mënu caa ñàkk de, rey doomam, xale bu am 5 ans. Mbokk yi, nu xooliwaat beneen si yéene kaay, ndeysaan, Sa Thiès, Boy Niang, ah, ñaari champion yi ku ne yaa ngay nappante, ndeysaan, waaye nag guy gi ma ngay imposer respect ci digganteem ak Siteu. Mbokk yi, mi salminima Alassane, mi salminima Barka, mi salminima Birane, mi salminima Ndiaga Ndiaye, en tout cas mi salminima fof fof fof. Merci, Allah jarama, on jarama.
Jërëjëf nag tonton Ada, yow mi nekkoon ci réalisation bi, daal di yore bouton yi di organiser, ah, bay mama yaay kenn jàllo jëri débordé wul. Vraiment jërëjëf, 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 kontaan nañu. Voilà mbokk yi ñu nekkoon ci ligne bi yëpp, comme ni nekkoon ci xerlu gi, ni ko Seydina Omar Sy di wax, ndeysaan, nekkoon ci xerlu gi, ah, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, ah, ñaan yu pataaw pata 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 pata, rawatina nag sama xarit Ndeye Roqoy Mbodj ak Racine Senghor. Vraiment li ngeen ma ñaanaloon ba may dem Bordeaux ci sama stage bi yëpp, Yàlla def na ko. Di wax ne nag li Yàlla def rek, gis ngeen ku dem stage, professeur ba doon jàngal mujj nekk sa xarit, kon xam nga ne, ah, rupuj puujoon na. Voilà mbokk yi, fay leen rajo yi ba ëllëg incha Allah.
Camarade, camarade, dama ne, dama ne, bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem.